Ko ci suñu borom ngir man Sëñ Tuubaa ma nekk ab liggéeykatam. Mu ne suñu borom dafa xool sama xol, ma gën a bëgg Yàlla ci jaam ñëpp, gën cee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xool mbooleem ñi daan liggéeyal Moustapha, ku nekk am loo bëgg, ñi ragal sawar, ñi bëgg darajay alaxira, ñi bëgg mën a ramu bu ëllëgee, ñi bëgg darajay àdduna, ñi bëgg mucc àdduna ak alaxira. Ñenn ñi àdduna képp tax leen a jóg, ñi alaxira képp, ñi boole àdduna ak alaxira di ko wut ci darajaam. Nee na mu ne man nag daani ila madxi nabi hubbu zaatihi, daani li aqdaami nabi hubbu zaatihi. Man bëgg jëmmi Rasulullaay moo ma xëcc ngir ma di ko liggéeyal, moo ma xëcc ngir ma di ko tagg, waaye soxlawu ma ci genn pay. Yàlla ne ko yow mi ci soxlawul dara yaa gën a yelloo li ci gën a kawe. Moo tax mu ne wa xaadali maa laa yakunu li bashar mawlidu afdalil baraya min bushar. Mu ne Yàlla wammatal na ma ci gën a jamono ngën ji mi def mbégte moo xam ne laa yakunu li bashar, benn basar du ko am bés penc ci man képp maa ko am, maa ëpp la ci Moustapha ku dul man. Te loolu moom leer na ndax demaguñu àllaxira, waaye àdduna kenn ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa ëpp la ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ma amaat ñetti bayit yu ma la laajaat. Maddaliyal xaqul mubin maa lil bariyati yabin wa maa li gayri laa yabin min busharin wa niami.
Waaw, ci xéewal ak mbégte.
Yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala tahaaji. Aataytani ljamia duna salabi wali taquudu sula waxta talabi. Ñetti bayit yooyu laa lay laajaat.
Waaw, bu njëkk ba.
Madda.
Waaw, mu ne Yàlla mi nga xam ne mooy ak dëgg gu wér, alxaqul mubin, allahu alladi alxaqul mubin, madda li alxaqul mubin. Mu ne Yàlla mi nga xam ne mooy ak dëgg gu wér tàllal la ma maa loo xam ne lil bariyati yabin, yabinun lu leer la lil bariya ñeel mbindeef, wa maa li xayri laa yabin, ak loo xam ne ku dul man xamu. Yàlla may na ma may goo xam ne mbindeef yépp xam nañ ne man Sëñ Tuubaa maa am may gi, mu ngi nii, man dong maa ko wéetoo. May ma nag loo xam ne meneen mbindeef xamu ko, ku dul man doo Yàlla doo lay lënt na la. Wa maa li xayri laa yabin min busharin wa niam, ci mbégte ak xéewal nag yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Laa tox sa wala yoo ad nit ñi liñ ci xam lañu xam, liñ gis lañu gis, la ca des lënt na leen. Ba ca topp.
Yaquudu li kun fa yakunu haaji.
Waaw.
Minka bila xiqdin wala tahaaji.
Waaw, kenn dootu ko bañ mbaa nga di ko iñaane ba loolu di ko gàllankooral. Yàlla moo wommat secret kun fa yakun boobu nga xam ne lu mu bëggati bu ne nekkal rek loolu nag. Bayit ba ca des.
Aataytani jamia duna salabi wali taquudu sula waqta talabi.
Mu ne suñu borom aataytani jamia duna salabi, yaa ma jox lépp te dootoo ko nangu. Wali taquudu su'la, dikkal na ma. Wa taquudu dikk na lii ñeel ma ak su'la la ma doon laaj Yàlla, Yàlla jox na ma ko. Waxta talabi, ca waxta wa ma ko laajee, ba ma tàllalee rek la ma ko jox, te lépp la ma jox te dootu ko jële.
Allahu akbar.
Te lépp la ma jox te dootu ko jële.
Nuñ ko mën a déggee loolu?
Waaw, lu bari la, ndax am na beneen bayit bu ko gën a leeral. Aljamia la wax. Waaye bi mu waxee ne nag malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lextaaruhu mamadu, Yàlla may na ma àdduna ak alaxira, maa ko daal di ne yonent bi moo ma ko tànnal ci sama loxo, ndi bañ gaa yi seenu dégg gàtt ñu gaañ. Yonent bi moo tax Yàlla bind ñëpp, ci darajaam la leen binde. Keneen ku dul moom ci zahir bu ñëwee taxaw ne maa moom lépp, déggin yi dana xaw a diis. Mu ne nag yonent bi moo ko tànn ci loxo yi, ndax su yonent bi suñu borom dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis qudsi ne ko wa izzati wa jalali walaw salaku ilayya kulla tariqin wa staftahu li kulla babin maa fataxtu lahum hatta yatu xalfaka ya Muhammad. Mbindeef yi ma sàkk yëpp bu ñu sóobandoo woon ci mboolem yoon yi ma sàkk, fëggandoo mboolem sama bunt yi, bu ñu dikkul ci sa ginnaaw yow Rasulullah du ma ubbil kenn. Maa fataxtu lahum, du ma ubbil kenn. Loolu la yonent bi moo gi Yàlla moo giñeel yonent bi ne ko wa izzati wa jalali, maa ngi lay giñal ci sama tedd ak sama màgg man Yàlla ne walaw salaku ilayya kulla tariqin, bu ñu sóobandoo woon mboolem yoon yëpp jëm si ci man, waftaxu li kulla baabin, ñu fëggandoo sama bunt yëpp, maa fataxtu lahum, du ma leen ubbil, hatta yatoo xalfaka yaa Muhammad, lu dul dañoo jaar ci sa ginnaaw nga ñëw jiitu ne koŋ koŋ yow Rasulullah moo ubbi may gaa yi, ku la teggi ñëwal boppam bu bëggee du ma ko jox dara. Mel num Sëriñ Tuuba moo mas a am tawhid bu ko jës bu mu dem ci Yàlla te dul yonent bi, ndax dafa wax ne dalani Allahu ala Allahi bila taxarrurin wa umri taqabala. Yàllaa ma tegtal Yàlla bila taxarrurin. Lan loolu mooy lan? Léegi-léeg nga gis gaa yi soobu yoonu Yàlla, seytaane feeñu leen. Léegi nag yooyu mooy muskila nga xam ne lu mel ni leer la leen di niite. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani juróom-ñaari asamaaw la ko seytaane defaloon, mu dàq ko ne ko yow doo Yàlla. Mu ne ko noo ma xam ne? Mu ne ko Yàlla buy wax ak ni ngay waxee da bokk. Yàlla buy wax sa kiir yëpp ay déggandoo, te yow li ngay wax sama nopp yi doo nga koy dégg, toppal sama kanam, doo Yàlla. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla ma xëccal boppam, dalal ne Allahu alallah, Yàlla ma tegtal Yàlla bila taxarrurin, mooy xàll yoon wi dàq seytaane bu mënu faa jaar di ma woon dara. Jësbal ma boppam ba ma egg ci Yàlla, ba ma eggee ci Yàlla, Yàlla ne ma damaa si ñëw nag Rasulullaay contrat ne ko ku ñëw fii te jaarul ci yow du ma ko jox dara, kon dellul ca moom ngeen ànd ñëw. Loolu mooy dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi, dalani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li zil wara. Mu door a del siwaat. Nee na nag bi ma ànd ak Rasulullaay nag ba ñëw ci moom, ñu ànd del si ci Yàlla, Yàlla ne ma loo bëgg? Mu ne ko xalli nii rabbi xalli nii bil mawaya misla chinin min qabli mimi wa sin. Dama bëgg li ma fi indaale woon nga wekki ko teg ne def ma nag ma doon jant su ma génnee lu tàkkati na doon ab sonde la ab fotalam.
Akub ampoule. Waaye man Sëñ Tuubaa moom naay jant bi. Nga xam ne jant bi léeg-léeg bëccëg nga gis ko fàtte ab lampam muy tàkk te du ko yëg sax, ndax lu ko gën a leer daa tàkk ci kawam. Waaye jekk-jekk, ah sa yow da ngaa fàtte sa lampe bi, mu ne ah gisuma ko woon. Waaw, jant bee tax bu doon guddi mu gis ko.
Xanaa la mu wax ne xustu ridallahi wa ridwan al bashir fi kulli ma kuntu lahu bihi ushiru.
Waaw, kaw nii xadimuhu ilal jinaani fu kulli shay'in daa'imum jinaani. Dama koy liggéeyal ci lépp lu mu mën a doon. Moo tax mu ne laq naa ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu mën a doon nag. Moo tax mu ne kaw nii xadimuhu ilal jinaani fi kulli shay'in daa'imum jinaani. Moo tax may ko saxoo ay xéewal nag, du ma ko jeexale te mukk ilaa yawmi din. Moo tax ci bisu 18 safar bi mu wax ne la yenn lil xuluba wal abdaana man xaadali fii baladil buldaan. Yàlla wammatal na ma xol yi, nooyal na ko ba mu nooy, mu wammatal ma réew yi nag ci sama réew. Nga xam ne bis boobu avion yi, fu am avion ci monde bi danañ fa tàkke wàcc Sénégal, ñu wàññi billet yi te yoonu Makka fa loolu amul. Nga xam ne
Loolu mu wax ne itam, loolu mu wax ne itam lii qaada rabbi muxjilal qiyaami wa muxjilal jihaadi wa siyaami.
Waaw, ñiy taxaw guddi fanaane jaamu Yàlla, alxiyaam, ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak saxaaba yeeg yonent yi sallam di xeex, di def jihaad bi suuf fi war rema, yore ay jaasi ak xeej. Yàlla indil na ma lu leen gàcceel loo xam ne ku ca bëtum nit dal ca sama cër bii, nga xeeb la nga amoon te da nga naan kii lu ko may lii. Waaw, waaw. Maa laa yazaalu ajaba fii abadin li salihina nujaba. Nujaba u yëpp laa jaaxal. Mboolem kuy jàmbar ci lislaam, li ma am yéem na la, jaaxal na la.
Nu ñu mën a déggee itam zintu makatiba taduumu bayna al arshi wal kursiyi tamxul mayna.
Waaw, day far ay neen, ay kàcc. Te xasida yi day wër aras ak kursi yi di wër foofee. Xasida yooyee nag sëriñ bi da koo taaral. Ndax tawhid bu wóor la ko binde, boo xam ne Yàlla képp tax, ngir jëmmi suñu borom. Di ko defee foo xam ne kenn mësu faa taxaw di xalaat Yàlla, te Yàlla képp tax. Moo tax Yàlla nangoo, moo tax mu ne taaral naa xasida yoo xam ne zintu makatibi. Moo tax mu taaral xasida yoo xam ne day wër aras ak kursi yi di baagante. Moo tax mu ne lisaanu zikriya wa shukri raafaxa lil arshi wal kursi nuuran waafaxa. Ida katabtu htasa arshul baaxi wa sabbahat malaiku tibaaxi. Ida katabtu htasa arshul maliki waxtaza bi tasbihi kullu malaki.
Est-ce que c'est Serigne Touba, c'est Serigne Touba. Léegi benn bayt rek laay mujjee, ñu jox si Cheikh. Awrasanillahu kitaaballahi wa jumlatal kutubi bi hizbillahi.
Waaw, téere yëpp la doon. Jumlatal kutubi mooy al kutubu samawi. Kitaabullahi moom mooy alquran mi, nee na doon na ko. Wa jumlatal kutubi bi hizbillah. Kuréelu Yàlla gi, téere bu ñu mas a indi doon na. Nga xam ne l'islam kenn ku ci bari xam-xam ba mel ni ci Ahmadou Bamba amul. Sidna Aliyin mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Te Aliyun moom li xam-xam bi bari bari, maanaam isni bi Sëñ Tuubaa am, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne ko yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran bi iznillah. Iznullahi boobee moom la Aliyun am. Aliyun ko bari xam-xam la, daana taxaw ci minbar yi di wax naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo yar, daan tëdd ak moom. Daan na laal biir bi di wax naan haahuna liaabu rasulullahi, haahuna ilmun jammun. Fii lor yonante bi moo fi nekk, fii xam-xam bu bare fi nekk, di laal biir bi. Nii la daan def. Daan wax ne wala turuqu samaa'i aarif indi min turuqil ard. Kaw asamaan si laa gën a xam ci kaw suuf. Ngir bari xam-xam. Nga xam ne li ñuy wax astronome, muy ilmu nujum, da koo xamoon ba nga xam ne kaw suuf si daa, asamaan si daa meloon ni moom ci kaw suuf. Nga xam ne fu mu taxaw dala naan fii boo fa yéegee am nay xur, am ak i tund. Day mel ni ku koy gis ngir xam jaww. Moo tax mu daan wax kaw saw sax asamaan si laa gën a xam ci kaw suuf. Daan na wax naan salluuni xabla an tafqiduuni, laaj leen ma bala ngeen maa ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga Aliyun, Abu Talib mi ko jur ak Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abi Talibin, Abdul Mutalib mooy seen baay. Mu am beneen mbokkam bu ñuy wax Abbas, doomu Abdul Mutalib la. Dafa jabootoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Abu Abbas ne ko damaa bëgg nga dimbali Abu Talib, daa jaboot. Mu ne ko noo koy dimbalee? Mu ne ko da ngay jël kenn këram, ma jël kenn këram, ñam dese mu man leen a dundal. Abbas jël Jaafar ibn Abi Talib, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël Ali ibn Abi Talib. Daan tëdd ak moom ci benn la. Daan ko fanaanoo. Léeg-léeg guddi mu yeewu, yàbbi ab lanc jox ko ko, yonent bi yàbbi ab lanc jox ko Aliyun, mu sàqami ko, daal di koy wanaasu. Maanaam loolu jagleeg suñu borom la. Ci Fatima mi mu ko nar a jox, leer googu mu ko koy jox, mu delloowaat ko ca sitam yooyee ba ñoom ñëpp moom moo leen nar a jur. Nga xam ne mboolem surafa yi ci moom lañ nar a jaar. Loolu secret la yoo xam ne ba muy def loolu nit ñi xamuñu. Taxoon mu bari xam-xam ba daan na wax naan lawlaa an ashuqqa ala ummati Muhammadin la xamaltu arbauna ba'iran min bismillah. Su ma bañul woon a sànjel xeetu Rasulullah, danaa duy ci bismillahi rahmaani rahim, muy al basmalatu, loo xam ne 40 giléem bu ñu leen ko sëfee duñ ko attan. Waaye amul ci ndigal, sañu ko. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ jox ndigal loolu doon la ko ko, moo tax mu am xam-xam boobee ba noppi nag diw def loo xam ne ni Seydina Aliyun daan waxee ne suñ ma joxoon ngegenaay danaa ci toog Jël sama loxo dugal ko ci sama làmmiñ, junniy bunti xam-xam ubbeeku. Ñu indil ma waa Tawraat, ma atte leen ci Tawraat, ñu indi waa Linjiil, ma atte leen, ñu indi waa Zaboor, ma atte leen, atte waa ahlul Quran jii ci Alquran, te duma gàgg ci benn masila. Sëñ Tuubaa doon na loolee, looloo tax mu wax naan awrasanillahu kitaaballahi, Yàlla doon loon na ma téere bi Yàlla bi te mooy Alquran, wa jumlatal kutubi bi xisbillahi, ak mbooleem téere yooyu nga xam ne mooy Tawraat ak Linjiil ak Zaboor ak yeneen kutub yi ci des yëpp la doon.
Waa Sëriñ.
Yaa waxal, yaa waxal.
Te fi mu ne nii tontu nga li ma la bëggoon a laaj. Xam nga ci sa daanee la wax bi rek. Li ma la bëggoon a laaj lépp tontu ko.
Daa ñëw ci
Kii xam nga lan laa la bëggoon a laaj mooy lan mooy sëriñ bu mag bi ak sëriñ bu mag bi mooy kan?
Waaw.
Loolu laa la bëggoon a laaj.